Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyoo fi ñu leen daan nuyoo ci Info Réew Mi, rawatina ci dëkk bu sell bi di dëkku Maam El Hadji Malick Sy, nga xam ni tey ñoo ngi koy màggal di juddu Seydina Muhammad, niñ koy màggalee fépp ci réew mi. Mais bu ñu waxee gàmmu rek, xel yi dem ci dëkk bi di Tiwaawan. Tax na équipe bi ñu am ñëpp, ñu ànd ak ñëpp ñëw ci Tiwaawan ngir màggandoo bis bi nga xam ni mooy juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ci koñu Maodo fii ci Tiwaawan, ci kër procureur Dem moo ñu dalal An waa procureur An, di ko ziar bu baax a baax a baax, macha Allah. Waaye fekk fi tamit groupe bu Sopp Nabi gépp, macha Allah, nga xam ne tamit Mor Gueye Sopp Nabi moo ko jiital. Ci la ñu nag waxtaan ak ki nga xam ni moom mooy Oustaz Abdoulaye Diop. Oustaz Abdoulaye Diop di tamit conférencier bu mag a mag a mag, mu nar ñoo waxtaanee lan mooy gàmmu. Cheikh Abdoulaye, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala xawla wala quwwata illa bika ya aliya azim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di bal xaq ñëpp. Ñaan Yàlla jàmm ak sutura ak salaam, Yàlla na ko Yàlla defal àdduna ak àllaaxira. Di leen ndokkeel ci gàmmu gi nga xam ni tabaarakallah Yàlla may nanu daaw bi nu fiy jógee, ñaanu nañ ko Yàlla, Yàlla may nañu fekke waa déwénati. Balaa ñuy def dara ñu jaraw lakk loolu ci Yàlla, ne ko Yàlla jërëjëf ci may gi nga ñu may ñu gàmmu daaw, ñëwaat gàmmu ren. Tabaarakallah, aj Njaga, boo ñu laajee ci gàmmu gi dana ci neex pour ñu tontu ci, ndax dëkk bi ñu nekk di dëkku leer, nga xam ni waxkat bi ko wax sax naam yorul tarixa tijaaniya, waaye moo fi ñëw gane si Seydi Hadji Malick bay ñibbi, Maodo gunge ko ba ca gaar ba, mu gestu dëkk bi wax ne tabaarakallah ala azimu leylal wilaada xisba ida lam yakun naxwal xaraami udulu. Alaaji Malick ne màggal leen guddig juddug Moustapha, mais bu ngeen koy màggal bu leen ci dugal lu xaraam. Nitu Yàlla bu mag ba muy benn xaadir moom moo toog ca ngaar ba way dëkk bi, wax ni yow mi nga xam ne yaay tukki, del wàcc dëkk bu ñuy wax Tiwaawoon, ndax dëkk ba leera nga fa, leera nga fa, barke nga fa. Kon dëkk bii ñu nekk tey, nga xam ne Cheikh Seydi Hadji Malick tabaarakallah moo siiwal gàmmu. Bu ñuy wax gàmmu, Alaaji Malick la, ndax kenn du gàmmu te tuddoo Xilaasu Zahab, te Xilaasu Zahab ki ko bind mooy Seydi Hadji Malick. Biographie Rasulullah yëpp mi ngi ci Xilaasu Zahab. Wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuri nabil alam, foofu la déparé jeexale xilaas bi wabnul xamaama rachal xabri ka mujj ca bàmmeel ba. Kon bàyyiwul dara. Kon Seydi Hadji Malick moom nga xam ne moo ñu fotool Moustapha, won ñu Rasulullah, balaa dara xew moom la ñuy jël njëkkañ delloo njukkal. Gàmmu nag, Xaaj Njaga, boo fi ñëwee ba ñibbi war na am loo fi jëlee. Mooy lan? Mooy jikkooy Rasulullah nga war a doon. Rasulullah Yàlla taggewu ko askan, taggewu ko taar, taggewu ko xam-xam, taggewu ko dara. Lim ko taggee mooy jikko. Kon boo ñëwee gàmmu ba ñibbi war nga am benn jikko. Aj Njaga, defe naa ko fanaan 10 gàmmu nga jël 10 jikko, nga am 10 jikko. 10 jikko nag bu ko nit amee, defe naa dëkk dana baax, te bu dëkk baaxee réew baax, te bu réew baaxee société baax. Loolu la Rasulullah ñëw defal ñu. Moo tax Moustapha ni man ñëwuma pour mottali taari, damaa ñëw pour mottali jikko yi. Bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla daf ma yónni pour ma ñëw mottali jikko yi. Jikko yi nag mooy yan? Mooy jikko yu baax yi. Ñu ñaan Yàlla gàmmu gi Yàlla bu nekk suñu mujj gàmm. Tabaarakallah, Rasulullah moomu dafa am benn bis mu ànd ak frère am Ali bun Abi Talib, ñuy dox ci mbedd Médine yi. Alin toog jàkkaarloog benn waay boo xam ni mi ngi liggéey jaaro xaalis di ko tëgg. Alin xool waa ji, Rasulullah gestu ne Alin, looy def foofu? Mu ne ko waa ji ma jàkkaarloo dama koo gis sopp ko lool. Muhammad ni ko ah, ba wax nga ko ko? Mu ne ko déedéet. Rasulullah ni ko nit bu ko boo ko soppee da nga ko koy wax, dellu nga wax ko ko. Alin wàññeeku ñëw fekk waaj a jóg dem, papaam toog ca mbaar ma di liggéey jaaro xaalis bi. Alin nuyu ko ni ko ana ki fi nekkoon? Mu ne ko sama doom la, dama ko yónni ci biir marché bi. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko sama frère laa àndal, Muhammad, ma nga nële taxaw. Góor gi ni ko waaw, sa frère boobu ba tey mi ngi dëggal ni moom la Yàlla yónni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko na bàyyi yooyu, moom day caaxaan. Mu ne ko ah, moom de moom sax moo tax ma wëññee ko, ndax sama tax fekk fi benn waay ma séen ko te dama ko sopp lool, ma dem ca sama frère wax ko ko, mu ne naa ñëw wax ko ko. Loolu moo tax mu ne nit boo ko bëggee da nga ko koy wax.
Mu ne ko sama doom la, dama ko yónni ci biir marché bi, waaye jël benn këriñ, moom papay xale bi laxas ko ci këyit, jox ko xale bi, ni ko boo demee jox ko sa frère boobu Mouhamed, ni ko papay xale bi laa fa fekk, xale bi dañ ko yónni ci marché bi, mais jox naa ko kii, nee na naa jël këyit bi, ma jël këriñ bi, fasante na ko kóllëre ak xale bi. Rasulaay teqal ñi këriñ bi mu doon bulu or, ndax Moustapha bul fàtte aj njaga lu mu laal mu soppeeku. Mu ne ko ah, yow de këriñ nga ma waxoon te lii or la. Ali ni ko Muhammad, waa ji këriñ la ma joxoon. Mu ne ko nañ dellu, ñu dellu ca mbaar ma, mu fekk fa papay xale bi. Muhammad ni ko yow yaa jox kii këriñ bi, nee nga këriñ nga ko jox. Mu ne ko waaw, nee na yow yaay frère am te moom dafa bëgg sama doom, te ni soo ko soppee nga bëgg ko da nga ko ko war a wax. Sama doom nag dama ko yónni ci biir marché bi, fekk ko fa, ma ne naa jël këriñ bi jox ko ko ñu fasante ko kóllëre. Rasulaay génne kayit bi ni ko bii nga ko joxoon. Papay xale bi ni ko bii laa ko joxoon. Rasulaay tàqar ñu ko mu nekk bulu or. Papay xale bi ni man Aline këriñ laa ko jox. Rasulaay ni ko dëgg la, këriñ nga ko jox, waaye bi mu ñëwee sama loxo la soppeeku, man sama loxo lu mu laal mu soppeeku. Papay xale bi ne balaa xale bi ñëw xaaral ma jox la sama bopp, man ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Borom guddi gi def na loolu. Kon ñu ñaan Yàlla barke guddi gi ak li mu màng, Yàlla na nu ko Yàlla defal. Tabaarakallah, ziyaar ñi nga xam ni ñoom la ñu fekk si tey di procureur an mi, ñu ñaanal ko Yàlla. Tabaarakallah, teraanga gi lépp tey mat na, ndekki bi macha Allah, ma njaayeen yi bañ ma summi, mais tabaarakallah lépp mat na. Nuyu itam ki nga xam ni mooy Sopp Nabi Mor Gueye, nga xam ni mooy président nekk jiite groupe Sopp Nabi, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu ko, dolli suturaam. Haaji Njàkka, lii daal la ñuy ubbee ci guddi gi ba ca kanam incha Allahu taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ki ngeen doon dégg mooy oustaz Abdoulaye Diop, di borom xam-xam, macha Allah. Wax na lan mooy gàmm, waaye wax gàmm te waxoo ki nga xam ne tamit mooy borom gàmm gi, nit ñi xam ne mooy kan, lu ci am solo la. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Jàmm ak jàmm.